Ni xoolal, ñëpp ñëpp Sénégal lañuy préparé. Mooy yaa ngi ñëw fii ci xale yaa ngi di jënd, tu vois. Soxna si, na nga def? Ça va? Salaamaaleykum.
Oui.
Yaa ngi si jàmm? Da nga doon jënd bracelet ah?
Waaw, moom la ñuy jënd nii, gis nga.
La ngeen seetee?
Bracelet rek la ñuy jënd.
Sénégal di leen seete bii bari. Ñu dugal, ñu dugal. Sénégal dugal bii bari.
Ah, xoolal kanam caméra bi.
Déedéet, bëgguma ko kanam caméra bi.
Sénégal am ndam rek.
Père sax dafa takk bracelet, mu ngi nii.
Waaw, gis nga de.
Mais papa, na nga def? Siyaar nañ la.
Après nga dem ma si.
Amul problème. Yaa ngi may Sénégal TV.
Mais damay Damay si.
Papa yaa jaay.
Mais papa, tey lan ngay souhaité Lions yi tey?
2-0 rek.
Ah, 2-0 la ñu dóor.
2-0.
Ok, ñu ngi nii en direct ci My Sénégal TV ci fii ci marché Thiaroye. Wala élèves yaa ngi nii, ñëpp bracelet la ñuy jënd. Soxna si, na nga def? Ça va?
Ça va.
Ba école ngeen di jàngee?
Lycée Thiaroye.
Thiaroye. Tey lan ngeen gisee tey match Sénégal bi?
Sénégal bi gagné rek.
Gagné rek, gagné rek. Kontaan ñun. Barki Yàlla doo kontaan. Dama xam ne dañuy jël ndam li moo tax.
Joueur kan ngeen ci gën a xam?
Ah.
Sadio Mané. Kara Mbodj, Kara Mbodj ak
Moussa Sow, Diao Baldé.
Sadio Mané, Sadio Mané ak Moussa Sow.
Da ngay gis ne xale yi même élèves yëpp a ngi nii di xëccoo bracelet di préparer match Sénégal bi. Soxna si, yaa ngi en direct ci My Sénégal TV. Salaamaaleykum sëñ bi, na def?